Wally Seck Sénégal koo fi laal mu ne man sénégalais laa.
Leer teg ci table. Wally, ku la waxul dëgg wax la fen de. Même les bébés du Sénégal savent que bi Macky Sall nekkee fii, yaak Amadou Sall yéen a ngi lëmbe réew mi. Dem nga ba à un moment donné biñ lay avertir sax wala biñ lay jox sax ay conseil, dañu ne yaa tey.
Kenn gënuma dëkk Sénégal. Ma dégg Gabriel Kane wax ko ci live Idi. Ma gis nag Wally Seck génn di insister na ma justice woo. Gis naa patriote yu bari nekk ci di wax. Gis nga patriote yi, Ousmane day wax ak yéen saay su nekk, mais ndimbalal Ousmane ci sunu loxo la nekk. Wally Seck la mu xam ba naan nañ ma woo bay jiitu ci xeli nit ñi, yéen bu leen ko këfal geeram.
Non, non, ci ñoom nekk.
Ba muy lekk woowu leen.
Woowuñu de.
Ba muy génn naan bu ma ci desee man kese léegi way we am ndaat saay.
Mais man dafa am benn question bu ma amoon pour yow pour nga Saloum, dafa am benn question bu ma am pour Djidji.
bi muy jaay otoom tamit fekkee wuñ ko. Bisimilah.
Problème bii biñ ko tuddee yàgg na. Déglul bu baax sama question balaa nga ciy tontu. Problème bi biñ ko tuddee yàgg na. Fekk ko ci
Waa ji, sama doom jee ci suuf, dégg nga, moytu la saaga, dégg nga, sama doom daa nekk ci suuf, jàpp ci rek.
Tëjee kon del wax jàmm.
Yow xam nga Saloum, yow jikkoy saytaane nga yor.
Saloum.
Yow xamoo ma may yéeg ci ay live di saaga ba nga naan ma sama doom jaa ngi ci suuf, moytul saaga ak dimbali ma ceeg sa doom, yaakaar ne man maay saagakat te fekk yow yaay doomeram bi. Pape Ndongo, lii del teel a bañ coow, del teel a bañ coow.
Li nga bëggoon Waa xaaral, léegi dafa am question bu ma lay laaj. Mooy problème bii biñ koy tudd ba di def ay live yu bare bari, patriote yi di ci wax, ñeneen di ci wax, boobu moom fekk ko ci réew mi.
Ñëw.
Bi mu ñëwee aéroport ñu tàllal ko, daf ne du ci waxagum parce que comme que wàllu yoon la, moom mu ngi déglu yoon. Waa léegi boobu ak léegi nu mu yàggee, ñu ne Ousmane dafay dem Milan suba la ñuy lay taxaw lay dem ci stade bi, mu dégg riir mi, mu génne vidéo bi ci temps boobu. Man damaa bëgg a laajteel vidéo bi lan moo ko sos. Amul convocation.
Lu ko sabab.
Amul Dara. Nga génn di wax ay aj ay concert yoo xam ne yaa ko moomoon. Ñun lu suñu yoon ci concert, ñun ndaw ràbbinuñ, ñun li mbax papa rimbax papaxuñ, ñun mu lay ci guñ, ñun ñoo ngi ci projet bi luy defar Sénégal. Waa léegi boo ajee say collègue say concert ak boo ko ajee, ñun lu suñu yoon. Temps bi moo ma jaaxal, temps bi moo tax may question bi ma temps bi lu tax vidéo bi génn ci moment bii, man loolu laa bëgg a laaj.
Sénégalais ñoo ma yónni, ñu ne yow Wally, ñun dañuy maandu, da nga ñàkk yaay ñàkk papa, ñun tamit dañoo ñàkk yaay ñàkk papa. Yow am nga soxna, am nga ay doom, ñu bari si ñun mënuñu am doom bay waxi waxi soxna parce que dañoo ñàkk seen partie intime, mais terewul da nga maandu woon. Da ngay xaar ba justice convoqué la, justice bu la convoqué nga jël sa convocation discrètement, dem wuyu ji discrètement comme ñëpp.
Pape Ndongo.
Waaw, bisimilah.
Pape Ndongo, danga ma laaj bi problème bi jógee, Wally fan la nekkoon? Wally mi ngi ci réew mi. Gis nga réew mi dafa am ñoo xam ne dañu yàgg jàpp seen bopp, ils sont plus importants que les talibés. Or que Yàlla bindewul noonu. Wasin benn la, ñun ñëpp ci cordon ombilical la ñuy jóge te dañ ñu koy dagal. Muy benn. Ñaareel ba, ñun ñëpp dañuy dee te duñu yóbbaale dara. Façon juddu bi ñoo ko bokk, façon dem bi la ñoo ko bokk, adduna la ñu bokkut.
Wa léegi man Saloum. Bu duma ci waxati loolu moom parce que Yàlla def na réussirul mission. Lan moo nekkoon mission? Tey bu ñu xëyee Sénégal.
Yaa ngi dégg, ngeen baal ma.
Waaw jiji 2 secondes après nga continuer. Lan moo nekkoon mission moom? Bu ñu xëyee Sénégal yëpp topp ci loolu di wax, fàtte mbiru Ousmane Sonko. Alhamdulilah ba réussiruñ. Comme que ñoom tamit, ñoom it ñi nga xamante ni ay ponkal lañ te ñu nekk ci réew mi, mënuñoo génn, mënuñoo wane seen bopp, mënuñoo génn. Lu ñuy def ci àddina rek faaw ñu fay benn nit ne ko génnal defal ma nangam. Li ma ci gëm mooy ñi ñuy fay ñoom.
Waaw. Li ëpp solo sax, xam nga mooy lan? Ñoom ci seen bopp ñoom ñoo taxaw ne carrément justice kenn waru ko jox ay ndigal. Léegi lan moo tax Wally Seck bëgg a jox justice ay ndigal? Na ma woo. Te ñoom bu justice laalee ñu ne Ousmane warta jox justice ay ndigal. Barki Demba Ndiaye lan lañ fi doon wax bi ñu falee? Pare na pour orchestrer justice. Wally Seck taxawee na le di jox justice ndigal. Ñun lu ci sunu yoon ci problème Wally? Nul n'est au-dessus de la loi. Wally bu fekkee ne yëg na dara ba muy lekk, yëgaluñ ko, yëgaluñu ko woon. Du tey la ñu war a yëgal nan la jëndee oto ak nan la jaayee oto. Ba mu koy def ci réew mi la ko defee. Ba mu koy def, defu ko concert, deful revue de presse, deful conférence de presse. Kon ñun tey ana lu sunu yoon pour leeralal ñun? Du ñun la Wally war a leeral. Wally bu waree leeral la mu yëg ca suuf, ñun yëguñu ko, na ko téye moom na mu doone woon gor buy encaissé du ñu yëgal.
La taxoon mu war a taal ne man moom bu ma ci desee léegi way wi am ndaat saay booba dundam neexoon na. Gis nga àdduna.
Gars yi, ñu tapote, ñu tapote gars yi.
Àdduna escalier la, Pape Ndongo. Sama góor gi doon na ma ne booy wàcc am na koy yéeg, booy yéeg am na koy wàcc. Kon yéen patriotes yi laay waxal, yéen a ma ñor.
Ay xale ngi ci.
Waly ñoruma.
Del wax.
Ay niti Waly ñoruñu ma.
Dee ci def ko.
Ay niti Waly ñoruñu ma. Niti kulunaa yi ñoruñu ma. Ku ma sa xaritoo kulunaa yi ñoruñu ma. Kuy ànd ak kulunaa ñoroo ma. Ku mbokkoo kulunaa ñoroo ma. Mais bu ngeen bëggee xam fi ngeen teg seen tànk dëgg dëgg dëgg, mooy justice bii ñu leen tegal. Topp justice bi tey wax ci mbiri justice, tey xool Ousmane fu mu teg tànkam ngeen topp ci. Man looloo ma gën a ñor. Werante wu ma ci leneen, lijjanti wu ma leneen, jéemu maa xam leneen. Man lu ma justice bi wax laay xam ak li ma Ousmane wax ak li Ousmane bëgg. Te kii ma gis ci Italie gii gën na feddali sama kóllëre ci li ma déglu ci li mu wax. Feddali na sama kóllëre que ni tey la ma gën a jox doole yi lépp lu ko Bassirou Diomaye bloqué, ma gën a xabtalu dal ci kawam.
Bu ji pare après nga jox ma balaa ngay jox gaay.
Pour mu leer, ma waxaat ko ngeen dégg, dama ne Ousmane mi ma gis ci Italie ak li mu wax dafa gën a feddali sama kóllëre, ba pare gën maa daasal yet wi nga xamante ni bés bu ko Bassirou Diomaye bëggee bloqué ci li mu bëgg, damay gën a radical ci kawam. Parce que gëm naa ne xam na, bëgg na nangu xaalis bi, bëgg na régler li xew ci réew mi, bëgg na def ay digeem. Ci ay digeem nag ci la ñu fale Bassirou Diomaye. Bassirou Diomaye digewul dara. Digewul dara. Dama bëgg ñëpp mu, dama bëgg mu leer ñëpp. Man bu may wax damay njëkk a dànqaafu. Bassirou Diomaye digguñu dara, yónni wuñ ko ci dara. Ki amoon yónnante bi ak digle bi ak dige, Ousmane Sonko la tudd. Ba mu demee ba ñu galgal ko, mu wëlbateku ne falal leen ma sama rakk bi, maak moom ñooy ànd gouverner. Kon képp ku naan Ousmane na démissionné, te ñoom sax ñoom bu ñu amee ku ñu naan dictateur, waa man dama opposition président de la république la daan topp. Wala yéen da ngeen xam ne Ousmane, non, xam nga patriote yi li ñu xamul, patriote yi li ñu war a concentré wu mooy même kulunaa yi ñu ngi leen di xamal ne président bi Ousmane Sonko la. Kon yéen patriote yi li ngeen war a gën a def mooy gën a renforcer Ousmane, gën ko yokk doole te doon jëmmi Ousmane kese dong. Ku ci bëgg a ñam ñëwal ci wetam tey dox ci ay bëgg-bëggam.
Kese.
Ba keroog mu ñuy won safaan. Kon wasalaam, maa ngi tëj sama micro.
Macha Allah, kontaan naa ci yow, kàddu yi am na solo, macha Allah. Aussi tamit bàyyi nañ xel ci li nga ñu wax.
Pareeguma, dama doon am lu ma doon bëgg a jàll rek. Te seen maire seetkat bi si mi woon sama tubéy, maa ngi war tubéy bi ba léegi. Na ma dimbali nag Pape Ndongo, yéen ñëpp nag bu ngeen mënee attaqué maire bi, man dinaa geer ak moom de. Bu ngeen ci waxul dinaa geer ak moom de.
Waaw, dinañ ñëw tapoter incha Allah rabbi. Léegi avant ma jox Pape Ndongo, dafa am lu Jiji wax lu am solo te ñun ñëpp ñu war ci bàyyi xel. Mooy ñun lañ doon bañ démb di ko xeex démb, tey dañ koy bañ. Ousmane Sonko, ku dul patriote bu bëgg Sénégal, ku dul patriote boo xam ne dañ laa xam ci ay valeurs yu baax, ku dul patriote boo xam ne dañ laa gis ci ngay wax ci Sénégal lu normal ak loo xam day jëmale askan wi kanam, bëgguñ mu jege Ousmane Sonko. Macky Sall dafa am ñu ko jege woon, ay ñoom Kaliphone, ay ñoom ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñoom ci seen intérêt bopp la ñuy dox ak ay saagakat lañ. Am ñeneen ñoo xam ne yàq deru nit moo leen taxaw ñu leen di. Léegi nag ñooñu nag nañ def de telle sorte que ñu xam ne kii ni ñu am ni icône la, te monde entier ñoo ko teg bët. Te monde entier bu ñu lay teg bët, sa protocole à chaque fois dafa war a taxaw strict ci lan, ci ñi ngay jaamaar lool, ñi ngay gisanteel ak ñi ngay waxtaane. Képp koy gisanteel wala képp koy wax na doon ab liggéeykat, doon koo xam tamit dafay apporter Sénégal lu am njëriñ. Nañ ci bàyyi xel.
Yónnee convocation ma dem wuy ji leen ngir jëmmi yonent bi. Dama koy ñaan ngir di leen ko dagaan ngir jëmmi yonent bi. Franchement, j'en peux plus, je n'en peux plus. Dama am jabar, am doom.
Yaa ulul albab, borom xel yi nag laay waxal, comme ni ko Yàlla di waxee ci Alxuraan. Xam naa doomu mburoog tooy nag li nga gis leen ci commentaire yi, mais may naa leen loolu. Gis ngeen yenn saa yi da ngeen gis nit feebar, feebar bu méttee méttee méttee, feebar bi sonal ko, wallahi du yàkkamtu lu dul dee, du yàkkamtu lu dul génne àdduna quoi, ndax pour moom dina noppal bu deewee. Yenn saa yi tamit nga gis nit ñu jàppale de, tubaab bi jàppale wala ñu jàppale rek dugal la garde à vue, war nga faa def 72 heures wala 48 heures, da ngay yàkkamti ñu jàllale prison quoi, libéré la, parce que garde à vue yi dafay métti. Da nga naan man prison laa jëm, nañ ma jàllale prison benn yoon quoi, ma demee mën a noppalu, mais parce que garde à vue bi da nga fay dund lu méttee méttee métti ak leneen ak leneen ak leneen. Waa safara sax des fois, waa ñi tëdd ci biir bàmmeel ñu ngi leen di mbugal, dañuy yàkkamtee dee pour dugg safara, yaakaar na foofay gën a sedd. Wally Seck mii lu mel noonu moo ko dal laa yaakaar. Yow pour man defoo, defaanoo, saqewoo, laale woo, ah yow kay xel mu dal nga war a àndal nag, yaa xayti waroo fay nekk sax di wax di victimiser wu quoi. Wax dëgg fa Yàlla defoo kay. Léegi lan moo ci yoon nga naan da ngay arrêté say musique ba ci kanam ak yu kenn xamul? Ah lii day tey xel. Pour man nit boo deful sa xel da nga war a ànd ak xel mu dal na lii ñu lay defal nii te sa yoon nekku ci, boo tëddee da ngay nelaw, mais nañ ma gaaw.
Saloum, yaa ngi woon ci live bi, doy nga ma seede ak ñi fa nekkoon. Waxoon naa la ne la di nga gis ku génn ne Lii ñu def Paris, lii ñu def Italie, ñoom ñun gouvernement bu Sénégal moo ko financé ba pare teg ci ñu ne leen amul réussir.
Waaw, c'est vrai, waaw.
Waxoon naa la ko léegi nii, vidéo bi mu mujjee seetaan nii moom la. Benn waaye toog na kër dof mu ne ñi lii dañ ko préparé woon bu yàgg dem fina ne moodu moodu yi amuñu jotu di ñëw bi jouru samedi ak dimanche parce que ci la ñuy liggéey, ñoom ñoo leen financé. Saalum, gis nga li ma la waxoon, ci la réew mi toll. Mag da ngay toog di fen te xale bu ko wax nag ñu ne àdduna bu tukki la. Mag mi moo war a am cër ci boppam, respecté boppam, bañ a toog di fen ci kanam xale yi. Lii du respect, du cër. Nit ñi di la déglu, àdduna di la déglu, nga toog di wax ne ñëpp ñi fa ñëw dañ ko programmé, ñiy jóge Afrique du Sud, ñiy jóge feneen, ñoom ñoo ko financé.
Waaw, ñoom ñu yor, mais ñoom ñu yor milliards yi, seen kii bi ñu organisé foofu, seen manifestation bi ñu organisé, dañoo mënutoon a fayal ay nit ay billets yooyu ñu dem defi ji ko, ñu dem fekkee ji loolu.
Te yow ñoom ñu ngi am le 13, ñu am 13 personnes. 13 nit ñoo ko taxaw.
13, am 13 personnes.
Léegi nag man Saloum, xam nga lu ma lay lu ma gisee gën a jàngatee ci ndaje bii am tey Saloum, mooy nit ku am njabootam te fu mu toll bëgg na jege njabootam.
Wallahi.
Saloum, ñun waa Saloum ñooy wax ne bu lëg lekkee alom na ko gërëmee coy. Saloum, diaspora bi dañoo sonn ci li nga xamante ni mooy projet bi.
Wallahi.
Saloum, man sama grand Mor Saloum bu dëkk Kaolack te mu joué woon Mor Tugal bi.
Mooy moo tugal rek.
Waaw, te mu dëkk Albouri.
Waaw, Alburi, waaw.
Dama mës a gis élection yi de élection yi. Saloum, grand bi dugal xoolal, grand bi dugal xaalis ba pare ne gis ngeen lii laa dugal, mais doyalu ma, sama xol bi seddagul, maa ngi nii di dugalaat.
Non, élection yëpp la, yëpp yi fi jaaragum yëpp.
Te leer na ma, xoolal dal na ku nekk, am na ñu mën a wax, am ñu mënta wax.
Ndeysaan, ndeysaan. Mais défaillant bi nekk sa suuf rek, défaillant bi nekk sa suuf.
Non, jarul wax, bàyyi wa mooy li ma la wax.
Barke alxuraan kay lu ne def na ko ci te musa ngaan.
Saloum, ñooñu noonu def loolu yëpp.
Pape Ndongo, laaj ko kan mooy défaillant bi.
Oh, xam nga Saloum nag, yow nga bëgg a yàq li may wax te nit ñi koy déglu moo tax jàpp ci rek ngir Yàlla ak yoon, bu ko tudd bàyyi rek, affaire la, dimbali ma rek, bu ko tudd dimbali ma rek may eggale. Yéen waa la 13.
Yow déjà Pape Ndongo, yow indiqué nga sax nit ñi kan mooy défaillant bi. Boo nee bu ko tudd rek day mel ni man ngay waxal.
Waaye mais nag yow tamit yow rek yaa fi tijji sa micro nag, doom yaay tamit du man maa ko wax, yaa tijji sa micro moo tax moo indi indice nag, jàpp ci rek yow Saloum doo ma dimbali ngir Yàlla ma li may wax.
Waaw, kon nel, kon nel, kon nel.
Yéen waa écrit le 13, xam nga théâtre le 13 boobu.
Waaw, ñu tappale waale gars yi, nañ ko tappale ñu sécuriser live bi waaye mi ngi bëgg de, jàppale ci rek.
Saloum, aw askan bu fekkente ni dañoo booy Saloum, xoolal li fi jaar. Gis nga bi gars yi di xeex di wàcc ci terrain bi, booy ñoo ngi dem ci biir ambassade yi, ci biir ambassade yi Saloum. Booy Saloum, risque boobu xam nga lu ci nekk. Ambassade moo représenté réew boobu, ñu def xoolal ñu déport la indi la Sénégal, lu yomboon la ci.
Allah akbar, allah akbar. Non.
Ñu dem ci consulat yi Saloum, gars yi di nekk ci mbedd yi 24 heures sur 24, ñu dem ba falu. Moo tax ma ne leen Ousmane ba léegi nii ñoom duñ ko dab mukk ci politique, ci àddina, ci xel duñ ko mës a dab. Mu dem mu demaat ba foofu ci ñoom, taxaw jàkkaarloog ñoom ne leen xeex ngeen ba pare, waaye lii ngeen xeex nag seen yëf la, kaay leen ñu ànd dem gouverner ci réew ma.
Te problème bi waa ji moo oyof. Chaque jour mu wàcce boppam ba ci suuf wala nekk kaar man lu ma mel yéen a ma ko defloo, yéen a tax ma mel noonu.
Te Saloum waxoon
Kii di saay ñun li ñuy wax nii lépp wax dëgg fa Yàlla amuñu benn njariñ. Lii nii li ngay expliqué nii boo demee ci gis ba nga wax ka fa, mais ñun wax dëgg fa Yàlla suñu nekk suñu yoon nekk ci quoi li ñuy wax nii. Te nag Sénégalais nañ bàyyi naa fépp di jël affaire yi bëgg see taxal ay Sonko naan day venger ak ay nangam ak nangam. Kii lan Sonko lan la jotee ak Wally Seck? Ban problème la am ak moom? Wally politique politique àndul kay, yoonam nekkul ci loolu. Wally wax dëgg fa Yàlla Sénégalais yi sax yi dañoo yeewu de, kenn mënatu leen a naxat ci dara. Waaw, wala taziru waziratun wizra uxra, bàkkaaru kenn du mooy moromam. Yaa def yow leen taxal, demal nga setal, boo defee baax na, boo deful nag boo deful fali laal xam ne boo defee nag après ñu mooy loolu. Mais doo fi nekk di victimiser wu di kii nii nit ñi nangam di yërëm, nga gis dof yi des fois neex a yóbbaale, dañ koo teg doomu nangam ak nangam ak nangam. Defoo kay demal fay.
Chaque jour mu wàcce boppam ba ci suuf wala nekk kaar man lu ma mel yéen a ma ko defloo, yéen a tax ma mel noonu.
Te Saloum waxoon naa la ko fii, xaw ma dégg nga ko, xaw ma déggoo. Avant muy jël kàddu lan la wax? Yéen ñëpp def leen tekk, bugguma kenn nooyi sax, bugguma dégg ko. Juum na foofu bëgg a wax Ousmane Bassirou Diomaye Faye, mu ne Bassirou Ousmane Bassirou Sonko, mais garaawul, baal nañ la loolu ndax loolu moom lu normal la. Saloum gor pire mooy kii, du jàpp di bàyyi, du jàpp di fàtte. Boo gisee mu dajale diaspora bi yëpp la woo, amul woowul kii bàyyi kee, waxul kii bàyyi kële, ñëpp la woo tey ñu taxaw mu waxtaan ak ñoom ne leen li ngeen di liggéey ci réewu jàmbur yi, investir leen ci seen biir réew. Lenn rek lañ ko desel, Moo ñu ñaanal ko Yàlla mu gudd fan, Yàlla may ko wér gu yaram.
Mais Pape Ndongo, Pape Ndongo, Dagguma la, Pape Ndongo.
Saalum yàgg nañu am ay leader.
Gis nga opposition bi tey taxaw fii naan diaspora bi amuñu jot ak état bee ko financé, loolu du woon seen wax ak askan wi. Xam nga lu ñu waroon wax askan wi? Ousmane dëkku sangam arrêté na ko ci mandat d'arrêt bi. Loolu mooy nekkoon seen wax. Man dama doon xaar xam ban prison la Ousmane Sonko war a nekk pour ma dem di fanaani ci prison bi. Man loolu laa doon xaar ci ñoom, man loolu laay xaar.
Mais Jiji, dafa am lu ma gis ci moom. Soo gisee ma lay wax lii, dafa am lu ma gis ci moom. Gars yi, maa ngi jégalu nag, foofu laay daanelee parce que xam naa ne parole bi gudd na. Dafa am lu ma gis ci moom.
Après dañ koy def temps rek après.
Waaw, dafa am lu ma gis ci moom lu jafe ci leader yi Saloum. 2021 laa la wax, bi mu demee kaso, ñi ko doon waxal lu baax, doon ko témoin ci ginnaawam yëpp, bi mu génnee kaso seeti na leen, ba ci Ahmed Khalifa Niass. Saloum, est-ce que yaa ngi dégg li may wax bu baax? Loolu mooy kóllëre boobu noonu, moom la
Maa la dégg bu baax, li ngay wax am solo rek moo tax.
Xoolal, moom la continuer ba tey. Ñi mi nekkoon bitim réew di ko xeexal, demul ci mun, xam na ne ci biir réew mi mënul dugg ci kër ku nekk ci ñoom, mais bu taxawee ci stade woo leen ne leen jërëjëf, barki Seydina Mohamed, même ñiy liggéey sax jëloon seen écouteurs yi di ko déglu, seen xol sedd na guy, ndax xam nañ ne kii am na fu mu leen teg. Warul ci mbedd yi di taxawaale sol ay mbabal 45 am, respecté nañ ñu ko fal. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Allahumma amin.
Yàlla defal ko tawféex, Yàlla defal ko taysiir. Esprit Saint, li nga doon laaj nag, benn maire moo fi ñëwoon démb di seet. Mu ne ji
Bul dugg foofu, bul dugg foofu, bul dugg foofu.
Kon baax na.
Jàllal, jàllal. Li nga fi wax yëpp am na solo, te comme nit ñi dañuy dagg nag, loo ci dugal rek da ngay daal di yàq. Nit da ngay jullite, bul nekk jullit tey suba nga nekk juif bëgg a dugaat ci jullit, baaxut.
Yow kay nee nga ma bàyyil kay Bàyyi na.
Tëjal foofu rek. Li nga wax am na solo, tëjal foofu.
Waa, jeex na, jeex na.
Esprit saint ba mu tuddee boppam esprit saint boobu nga xamee ne ku dëng la.
Ah, jërëjëf. Allo, bisimilah, am nga 5 minutes.
Salaamaaleykum, ziar naa leen.
Doo bàyyi wet ci fanweeri fan de.
Merci beaucoup encore, merci beaucoup encore frère. Maa ngi leen di ziare, di leen wax vraiment jàmbaar ca waar wa. Sama nijaay jii di ji nag moom, xam naa ni moom wax dëgg Yàlla Awma leen lu may wax ci moom, ndax nit ki mën nga koo bañ te doo ko xam.
Na tapotage yi jóg.
Man dama koo bañoon a bañ ba fu ma ko mës a gisee damay bëgg a yor ay lañ set di xott sama bopp, ndax li taxoon ma bañ ko nag ay dëgg la, te samay nopp daawul dafa tàmm dégg ay fen. Nopp yu tàmm dégg fen, yuur gu sakk ak i duul, kooku bu déggee dëgg day bëgg a rey boppam.
Waaw, Ousmane Sonko nag, président de Pastef cette fois-ci, parce que ci fin wu discours bi wax laa leen ni dafa subbi mbubbu premier ministre, sol mbubbu président de Pastef. Kon fii moom militant yee ko moom, waa Pastef. Nee na ñu bàyyi di wax waxu poste, parce que mbir yi du lu ñuy séddoo, du lu ngeen di séddoo. Bàyyi leen aussi di wax ku aaye wal sa moome. Loolu Ousmane Sonko nee na na ngeen ko bàyyi. Nee na également na ngeen bàyyi di coow ci affaire nomination, ay fal nañ diw war ñu fal diw. Loolu aussi bokk na ci li mu bëgg yéen patriotes yi également ngeen bàyyi ko xel. Nee na aussi ngeen wàññi coow li, wàññi leen wax ji te liggéey. Waaw, lii may wax ni du lu ma wax, Ousmane Sonko ci boppam moo ko wax. Te képp koo xamante ne seetaan nga discours bi, à la fin mi ngi ci wàññi wax ji te jublu ci liggéey bi. Et nee na aussi jub jubal jubbanti bi dañ ko war a commencer ci yéen waa Pastef aussi. Et loolu nag muy lu am solo loo xamante ne bokk na ci les éléments yi caractériser call to action bi mu def jëm ci les militants de Pastef. Li ñuy jeexale nag mooy xeer yu rëy yi mu sànni opposition bi, parce que nee naa leen call to action bi daf ci am loo xamante ne waa Pastef ñoo ko moom, am ci loo xamante ne opposition bee ko moom. Opposition bi, li Ousmane Sonko wax jëm ci seeni mbir mooy opposition bi nga xam ne dañoo bëgg mu dégager. Waaw, Ousmane Sonko nee na du dégager benn yoon. Et nee na mësta gis sax lu ni mel, ñu fal gouvernement, ñépp di jóg naan na premier ministre bi bàyyi. Moom Ousmane Sonko nee na yéen opposition bi, yéen opposants yi nga xam ne da ngeen a bëgg mu dégager, nee na du bouger mètre. Beneen mbir bu am solo, nee na tàqalikoo bi ngeen di théoriser ci digganteem ak président Diomaye Faye, nee na bu yoboo ngeen noppaliku, parce que loolu du am. Loolu Ousmane Sonko moo ko wax à la fin de son discours. Nee na tàqalikoo bi nga xamante ne daal ñu bari ci opposition bi ñu ngi koy théoriser, nee na loolu du am. Loolu wax na ko parce que Ousmane Sonko nee na ñoom waa Pastef dañoo baaxoo di waxante dëgg seen biir avant ñuy jël pouvoir bi. Loolu moom moo ko waxal boppam.
Nee na nag noonu ñu doon doxale avant ñu jël pouvoir bi, di waxante dëgg seen biir, noonu rek la ñu fas yéenee yore pouvoir bi, maanaam di waxante, continuer di waxante dëgg seen biir. Loolu amaana moo indi li fi jaar yépp ci wax jam fi waxoon jëm ci Diomaye ak wax ji nga xamante ne ñoom la ñenn ci militants yi di wax jëm ci lenn ci lu aju ci waa Pastef. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xamante ne mooy les trois temps du discours du premier ministre Ousmane Sonko. Première partie bi mooy un rappel ci fi ñu fekk réew mi, ci yan condition lañ ko jëlee. Deuxième temps bi mooy les solutions, maanaam naka la ñu war a def ba problème bi ñu fi fekk ñu saafara ko, mu aju ci la diversification du partenariat, la mobilisation de fonds, moo xam diaspora bond la, moo xam lu mu ci mënti doon, moo xam création de nouvelles taxes la pour mobiliser les ressources domestiques. Bokk na ci également li nga xamante ne moom moo di waxtaan bi Sénégal di continuer di amal ak FMI, parce que waxtaan bi jeexul. Fan yii yëgoon ngeen ni waa FMI ñëwoon nañ fi. Kon objectif bi mooy fexe ba Sénégal am beneen programme. Waaye foofu ci solution yi, li ci mën a jàpp mooy les 90% contre les 10%, parce que 90% de l'argent qui doit financer le projet de développement bi waa Pastef proposé Sénégalais yi, Ousmane Sonko dafa bëgg ñu jëlee ko ci biir réew mi. Loolu moom moo indi la création de nouvelles taxes yi nga xam ne gis ngeen ko fan yi. Le 18 dinañu, le 18, c'est déjà dans quelques jours, dinañu lancer benn troisième APE pour que ñi nga xamante ne bëgg nañu contribuer ci mobilisation de fonds yi, ñoom it mën fa dugal seen xaalis. Waaye bokk na ci également le partenariat bi nga xamante ne Ousmane Sonko nee na président de la République dénk na ko lépp lu aju ci les pays du Golfe ak les pays d'Asie, pour que moom ci boppam mu pilotel ko boppam, président de la République jël beneen côté bi, pour que ñu mën a dugg ci les 10% yi nga xam ne moom moo des. Et loolu Ousmane Sonko nee na dans 3 ans Sénégalais yi dinañu gis njariñ bi ci li nga xamante ne mooy liggéey bu am solo bi ñu def. Troisième temps bi nag call to action la, moo aju ci taxawaay bi nga xam ne moom la diaspora war a am ci gën a dugal seen loxo ci développement réew mi. Waaye jeexal na également ak politique. Foofu nee naa la casquette politique la sol. Foofu moom dafa summi mbubbu premier ministre teg fee, sol mbubbu président wu Pastef, parce que wax na ak ay militants am ñu bàyyi coow li, bàyyi waxu nomination, bàyyi waxu ku aye wal sa moome, parce que mbir yi Ousmane Sonko nee na du lu ñuy séddoo, parce que loolu la ñu waxante woon ak sénégalais yi. Li mu jeexale nag mooy xeer yu rëy yu mu dóor opposition bi, parce que nee na li ñenn ci opposition bi bëgg muy mu dégager Ousmane Sonko, nee na du ko def, du bouger mètre, day toog. Waaye sànni na xeer également ñi nga xamante ne ñooy ñenn ci opposition bi yaakaar ni dafa fas yéene tàqale ko ak Bassirou Diomaye Faye. Ousmane Sonko nee na loolu bu yeboo ñu teg ko ci suuf, parce que du am, parce que ñoom waa Pastef dañoo baaxoo di waxante dëgg bi ñu nekkee opposition, te noonu ñu ko baaxoo woon noonu lañ ko fas yéene continuer, maanaam di waxante dëgg même bu ñu yoree pouvoir bi. Lii mbokk yi mooy li ñu mën a tënk, li ñu mën a jàpp en tout cas ci discours bi nga xam ne moom la premier ministre Ousmane Sonko def tey Milan. Lii nag mooy suñu premier live, ah dañ doon tester rek pour waxtaan ak yéen tuuti. Dinañu amaat yeneen waxtaan yoo xam ne mooy gën a yaatu, mooy gën a xóot, bu ko defee ñu mën leen di indil les bonnes informations. Fii nag li ma leen di rassurer mooy fii moom amul xaste, amul xuloo, amul débat de bas étage, amul yëfi ñàkk fayda. Dañuy waxtaan ci respect, waxtaan aussi ci kenn ku ci nekk ci position bi nga am, parce que Sénégal noonu la baaxoo. Sénégal dëkku démocratie la, nekkuñu fi rek tafu ci benn côté, déedéet, fépp la ñuy laal, muy pouvoir muy opposition. Te loolu defe naa ne bu ñu ko defee dans le respect, kenn ku ci nekk aussi respecté ay conviction ak gëm-gëm politique sa morom, loolu defe naa ne bu ñu ko defee Sénégal kenn ku ci nekk dina continuer di wax xalaatam ci liberté d'expression, mais ñu koy def également dans le respect, te bàyyi tuumalaate beeg, bàyyi saaga yeeg, bàyyi xastante beeg. Loolu d'ailleurs moo tax li premier ministre Ousmane Sonko wax am solo, mooy l'assainissement du débat public. Loolu nag dafa am solo, te loolu defe naa acteur des médias yi seen bopp nag ñoom ñoo war a gën a taxaw ci loolu, te bàyyi tuuti fait divers yeeg Yéen ñi nga xam ne amul solo trop tey waxtaane dëggantaan li nga xam ne moom moo aju ci réew mi, muy les enjeux du développement. Kon.
Looloo taxoon ma bañ ko, bu fu ma gisee photom wala ma gis ko ci Facebook bi, dama naan kii dafa alku. Muy rangale dëgg yi di rangale dëgg ba benn jour la waa ji doon wax naan Ousmane Sonko boo ko bañee dëgg bul toog déglu ko. Ma ni kii lii muy wax dinaa ko déglu tey. Kusaan googu laa ko jàpp pendant 5 ans ba fii may wax ak yow. Demoon na ba ay jamono live bu mu yëg ñenn ñi wàcc ngir bañ a fekkanteeg moom ci live bi, ñu naan kii kat gisoon nañ ko ci live ba, waajooju rasamaan ba ma nga fa takk ay chaîne am, xëcc drapeau bi, tegal mbaxana bi ci kaw mel ni ab kopp lu may bañ a tudd. Saalum, gis nga nekk ci yoon dëgg dafa metti, da ngay bëri noonu, bëri ñu lay rëbb, waaye bu nekkoon ci ay fen ak i tappaleeg hypocrisie, heure bi faatu na. Wallahi wa rabbul kaaba ga néewam la ñuy wax Sénégal. Dañuy wax Seydina Ousmane ku am may la, mais moom it ku am may la, amul lu ko nit mooluwul ci àdduna. Mais Yàlla mi ko samp moo tax tiitul, ragalul, te lépp lu mu mas a wax nag boo ci bàyyee xel, boo xippee sa ba tuuti rek da nga ci daj bët wala fekk mu romb la. Ku waxal Yàlla. Gis nga jour bi ma fi njëkkee classe maam Cheikh ba wax xët-xët yi ngërëng ngërëng yi, bàyyi ba ma wàcc daf ne ma hey déglu ma, alu alu alu, dégg naa la, maa ngi woon ci live ba. Maam Cheikh moomu ngay wax patriote la, dàqoo koo wax guddi, dàqoo koo wax bëccëg, la mu wax boppam la doon waxal te am na ci droit. Na ngeen di dal, na ngeen teey, waaye yooyu dëgg kan moo ko sañ a wax? Ñenn ñi nag féetale ko ci kërug dof. Nee naa la booy compter 10 yu daj li mu daj ci projet bii nga xam mënoon na ci ñàkk bakkanam. Man waxuma Seydina Ousmane, ndax su ma waxee Seydina Ousmane damay taañaañal rek, lu ma fi wax rek waxoon nañ ko. Yéen gor ñi nga xamante ni yéen a yor njàmpeeg saabu gi di ragg gannaaw ba kenn du ko takkal, yéen a gën fuuf. Ndax nag sedduñu leen lenn, ku du ci noir sax dénkuñu leen ko ci waañ bi, dallu koket joxuñu leen ko, yéen a ci doon def seen xaalis ba léegi yéen a ci def seen xaalis ak seen temps. Loolu la ñuy wax gor, loolu la ñuy wax garmi, loolu la ñuy wax nit ku dëggu. Am na ñu fi nekkoon di telli telli, bokk ak Seydina Ousmane ay photo, bokk ak ñoom ay vidéo, tey anañu classe Karim xuuru xar googu anamu. Mafal mii ngeen di wax, seetaan naa vidéo am, barki alxuraanu Karim, bukki bu sàngoo deru bëy la, billaahi wa Rabbul kaaba ga. Amérique la nekk, moo fi njëkk a classe El Malick, moo fi njëkk a xataraayu ci Yacine Fall mi. Te looloo tax doome xaj gee, xaju balcon, xaju bulldog dem ci moom di am lenn lu muy teg ak moom dil, mais du jàll, parce que fatt fépp gi ngeen di dégg ba ngeen fattee fépp dafa yàgg. Ku am ñu mel ni yéen Pape Ndongo, ku am ku mel ni Saloum jiji ak sunu yaay Fall. Man xam nga ban jour laa sippil sapo jiji, barki alxuraanu karim, benn gel bu réew moo yëg ne day saagaaka lappi lappi, mu ne ma alu may ma alu alu maa la ko ñaan, ma yaakaar lu ne mu ne wàcc leen yéen ñëpp, ma indi ay moroomam yu talarax zeyna. Man ma gisee contingent bi ba pare ñi taal seeni vidéo, man sama fit bi toogatul, damaa lem ba mu rooma toog, ma xam ni hey golo magin magin gala ngaa ndax nduut kuy jaay mën a yéeg ba fekk golo ci kaw garab, xam nga ni golo dàq yéeg sa baay. Waaye gis ngeen reenu paftan gii ñu samp muy Pastef, xam nga nu mel? Est-ce que xam ngeen nu mel? Nguur gu dul jeex la ci abadan daayi matan, te képp ku war torox. Seydina Ousmane mii nga xamante ne dafa bàyyi lépp jàpp patriote yi, ba fépp fu doomu patriote nekk mu bëgg laa faf wann, gëmewul benn patriote. Barki Alxuraan, bu baax beeg bu bon bi la yemale. Loolu ma gën a neex ci moom. Loo suufe suufe yaakaar ni jàppul sa xel wala xamula, xamal ni yow mu ngi lay xalaat. Kon yoon bi fi ngeen ko teg nii, sàmm leen ñu rek. Ñun nag dañuy dérailler, saa bu ñu déraillé jubbanti leen ñu, waaye xaji balcon yeeg ñu mel ni ñoom, bu leen leen mës a déglu.
Merci beaucoup.
Bu leen leen mës a sóoraale, seen wàllu wéy na, seen wàllu wéy na. Donc jërë ngeen jëf, Yàlla na leen Yàlla sàmm, may leen gudd fan. Ku leen ñaanal daal ñaanal naa leen, ku leen ñaanalul ñaanal naa leen. Waaye la ca tubéy ja nag, maire bi wax na ko, dem leen ngeen seeti ko ba pare.
Ci suuf, ci suuf doo ko yeggale, ci suuf doo wax lu baax ba pare di ko yàqaat. Gars yi 3 minutes, 3 minutes, am nañu nekk suuf ñoo xam dañoo bëgg a yéeg te dinaa leen jëloo sami ñu yéeg incha Allah. Ku wax rek yéen a ma gën a xam, ñaar defe laa mënu ci ñoom dara. Léegi Thiam, bisimilah, ñëwal, am nga 3 minutes.
Waaw, salaamaaleykum. Mais jox ma juróom nag, mon frère. Comme juróom juróom moom noo ko moom.
Waaw, jëlal trois rek, dafa am ñu nekk suuf ñu bari ñoo xam ne ñoo bëgg a yéeg, xam rek laaj moom la
Bon. T'inquiète, t'inquiète, man moom man waaw, man moom vite fait bien fait laay def. Bon, essaye, yaakaar naa ne bien fait, mais dama ni gis nga man ba ma damay déglu Jigi muy wax, ma ni ce gars-là, il a tout compris. C'est-à-dire dafa mel ni kuy def poème poème poème.
Gars yi dinaa leen jël yéen ñëpp, bàyyi leen seen, May ma tuuti s'il te plaît, bàyyi leen seen demande yi foofu noonu pour ma mën a xam ñi jiitu ak ñi ci topp, s'il vous plaît. Jàpp leen ci rek, bu ngeen di génnaata ko duggaat mooy loolu, bàyyi leen seen demande yi foofu. Ñëwal kon neel.
Ok, donc du coup man damay déglu Jigi muy wax, ma ni mais il a tout compris, ce gars-là, il a tout compris. C'est-à-dire fi muy waxee xóotaay bi mu nekk, mais c'est extraordinaire, mon frère.
Franchement, je suis séduit quoi. Papa Ndongo aussi ñëw teg ko fu leer nañ, c'est-à-dire gis nga man xasaayitu Sëñ Touba kese laay déglu, sama ranxoon ji tuuru. Mais barki Seydina Mohamed, Ousmane Sonko discours bu ma dégg sama ba xoolal bi ma koy dégloo ba ni muy jeex, sama ranxoon day tuuru, parce que kii, mais kii non, kii Yàlla da koy sàmm, wallahi Yàlla da koy sàmm, parce que non, da ngay day wax, xoolal sa xol day tooy, say bët di taa, te loolu del rek moo ko mën ci doomu aadama, mooy dëggu. Ousmane Sonko discours am bi mu def Italie léegi laa koy seetaan, wallahi sama xol tooy, ma xam ni kii képp koo xam ni sunu borom nattu na la ba nga noonoo ko, wallahi yaa ngi ci beneen côté bi. Yal na leen Yàlla andi nag, ndax Sénégal ñoo ko bokk, ndax li ñuy xeex ni Saloum, li ngay xeex ceeb bu wàññeekoo, wallahi ki gën a bañ Ousmane Sonko moo ci jëkk a bénéficié woo. Bis bu Sénégal naatee ba nga xam ni ñun ñi nga xam dañuy dund ci Europe gi, nga xam ni naataange la ñuy dund, maanaam mooy que foo bëgg a dem dem, boo bëggee faju faju, boo bëggee liggéey def formation ñu jël nga liggéey, nga am sa koom-koom. Ñun foofu la ñu yéene Sénégal, te loolu bis bu sottee, ki bañoon Ousmane Sonko moo ciy jëkk a bénéficié wu. Kon man dama ni ñii yal na leen Yàlla soppi, yal na leen Yàlla soppi, parce que lii lan la? Lii mooy bañ sa bopp.
Merci beaucoup gars yi. Merci.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Wallahi man damay xool ba si dama naan mais ñun fan la ñu nekk, ban réew la ñu nekk? Day baax nga ni du baax. En tout cas dama ni li nga xam ne nii moom la suñu waa ji nekkee te mu wàll ñu ko, ñun ñi nga xam ne ñooy reyante si live bi di wax, di ñafe, di si def suñu force pour que lii taxaw, day taxaw ci A ou day taxaw ci B. Dama ni man Saloum wax naa ko barki démb si live, si sa live, dama ni man dama ruus, wallahi dama ruus ba sénégalais yi soxlaa ñëpp dëddu. Tey ndeysaan gàmmu jot, ñëpp di yëkkati dara di wax lu rafet, te boobu te ba citoyen taxawee, ana ngor, ana jom, ana fit, ana fayda? Te diine la ñuy wooyee, man foofu laay waxee.
Merci beaucoup.
Te diine ji foofu lañ ko soxla woon, ba nga xam dañuy jàpp doomu sénégalais di leen rey, di leen noot, borom dara yu rëy yëpp dugg ci randol yi. Waaye ñun fan lañ jëm?
Merci beaucoup.
Yal nañu Yàlla dool sutura, loolu rek laa bëggoon wax. Jaajëf.
Kontaan naa ci yow.
Merci.
Jaajëf, jaajëf, kontaan naa ci yow Thiam, macha Allah. Yow tamit Yàlla na Yàlla defal jàmm bu baax a baax. Doyloo doyloo Yàlla patriote, ñëwal, am nga 3 minutes.
Allo, asalaamaaleykum wa rahmatulah Saloum.
Aleykum salaam.
Saloum, maa ngi lay ziar, di ziar sa seex.
Ay ziar bu baax a baax.
Di ziar Alaaji Jeji mu sell mi.
Macha Allah.
Non, yéen kenn du yéen, barke Rasulullah. Yéen da ngeen a baax, da ngeen a baax, gore, am jom, am fulla, am fayda. Man damay gis sama bopp ci yéen, parce que man bañkat laa. Man ba aduna di sang ba keroog may sangu suuf, bañkat laay doon, te moom laay mos a doon. Loolu ba France gii ma nekk, tubaab yi may liggéeyoo xam nañ ko. Dama diir lañ may wax, parce que lu tax dama diir, mais liggéey bi su jotee damay def liggéey ba mu jeex takk, ba mu jeex takk laa koy def nag. Moo tax directeur bu wax te wax wax ju teguwul, dama koy tontu ci kanamu gaa yëpp. Ma gis ñu lay di taf seen gémmiñ: yow lii noo ko sañee defee? Ma ne ko man ki may topp gannaaw Yàlla ak yonent bi ak samay waajur, ki may topp du ñu topp ci ginnaaw nit di ko defal, dañ koy da ngay def lu war rek, soo deful lu war ñi teg la fee dem suñu yoon. Mais tey danoo am xol bu sedd, danoo gën a amaat, danoo gën a feddaliwaat suñu colère ak suñu jàmbaar yi ñu am. Man Sénégal laay lancer appel, ñun jeunesse bi ak ñun ñi nekk ci diaspora bi, ñun ñoo war, ñun ñoo mën a taxaw tey defar suñu réew. Tey pourtant tey lu mu bon bon, tey am na des fois am na looy jël lu mu bon bon 50 euros wala benn, nga sànni ko ci xaj. Loolu buñ ko doon dajale rek di ko def ci suñu réew Saloum, tey mun nañ defar suñu réew sans keneen ñëw di ñu jàppale. Te man lancé boobu laay lancé diaspora bi: am ngeen jàmbaar, am ngeen nit ku sawar, bàyyi léppam ñëw jege leen, neen ñëw leen ngeen defar seen réew. Ngalawaay lépp li ngeen di def, dépense yu ñuy jël di ko di envoyé guddeeg bëccëg, nañu xalaat suñu réew mi, te nañu xalaat ànd ak ñaari jàmbaar yi ñu am, poussé leen ba keroog ñi naan Sénégal. Pourtant kenn yaakaar woon Sénégal dina toll fii. Ba tey nit ñi bu ñu xëyee naan Sénégal toll na fi tey, loolu suñu mbégte lay doon, te loolu suñu victoire lay doon, te loolu suñu lépp lay doon. Man loolu rek laay lancé gars yi, loolu laay lancé jeunesse bi: bu leen nangu kenn di leen yóbbulu ci kenn xamut. Saf depuis 1960 ba léegi dafa doy. Yeewu leen, waa ji am indi am Yàlla indil nañu ko ku baax, nañ topp ci ginnaawam defar suñu réew. Lii rek mooy wax ji ak Saloum. Di leen gën a kontaan ci yéen ak Saloum. Saloum, man nee naa la, man dama bëgg nit ku gëm boppam. Damay gis sama bopp ci yéen, billahi wala nit da ngay gëm sa bopp. Man lii rek mooy sama xeex. Man nit gëmal sa bopp, am fulla, am fayda.
Macha Allah.
Jaa ngeen jëf.
Kontaan nañ ci yow, Yàlla Yàlla defal jàmm. Macha Allah, am na solo trop, wallahi lazim, gàtt na, am na solo gars yi moom, macha Allah. Marème, bisimilah.
Yow moom mënuma ci yow dara. Ñëwal gaaw.
Naa def, defuma dara.
Sant Yàlla.
Maa ngi ziar tonton Jiji.
Waa États-Unis.
Xuloowaale waa Italie tey rosi bi xeeñul foofu. Non, tey dama kontaan.
Ah, yaa ngi Italie. Macha Allah.
Bàyyi nan la ak Yàlla. Boo leen koy timbax ñu la koy rimbax. Waaye di ko wax nag ko fii moom yoonu kenn nekku ci. Nan ñu ci keccet, nan ci keccet Ousmane Sonko yoonam daal nekku ci. Jarut dara bopp, jarut yuuxu yaay yooyu, jarut xaw ma daa jàppa bopp ni xaw ma day defari rasaam. Na dem rek lijjanti ko ci njekk rek, ci jàmm ak salaam. Ñun taluñu xeex, taluñu wax, taluñu xeex, taluñu wax. Waaw, te daal ñii ñaan na ni ñaan Sonko muuma na muuma de. Bés bu muumut papa barki sëñ Bamba ñi musibam naaru laay dana leen dal. Atumi Yàlla la ñuy jëbalise Sonko jël micro bi ne fuuf fuuf Allah yëf ya màbb. Te du wax de, da leen di bàyyi ñu jabulise am atumi Yàlla. Mu ne fuuf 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 ne Allah Allah rek yëf ya màbb. Barki Sëriñ Bamba, Yàlla na jàmmam yàgg, Yàlla na ko Yàlla aar te sàmm ko te lafal ko cat. Jërëjëf, dëgg na.
Demal nga Italie.
Man xam waa man mii fu ma demee Italie rosi boobu baax na rek, merci rek, baal naa leen. Non, tey dama kontaan, tey ay frisson laa am daal, ndax stade yi nga xam ne balaa muy fees nit ñi, bu dee ay waykat ñoo fay dem, dinañ advertise advertise ba sonn. Lii waykat sax munu ko, waykat sax munu ko. Donc tey jii ki ñu am ñun dañ ko war a gën a fonk, parce que Italie googu ñëpp a ngi doon naan kan mooy ñëw ci dëkk bi. Lii rek lii fierté la te dañ ñoo siggil. Encore une fois, kii li mu wax ni wàcc wax ko si Jiji, man dama koy dëggal, parce que am na yu bëri yoo xam ne tey jii buñ fi taxawee di wax naan dañoo xeex, xeexuñu de. Li Jiji xeex kenn xeex ko, parce que bi affaire yi méttee dëgg, bu nit ñi wa baisser les bras sax moo leen doon dindi ak humour beeg lépp li nga xam ne daf ñu ko wan, xam-xam beeg lépp. Donc yéen ñii di tey jii di toog di live, yow Pape Ndongo et tout, man xam nga ne sa live rek laa dugg ak bu laa galère yaa leen di faj sama stress. Mais ku ci nekk am na loo ciy contribuer, ndax ku la ne tey jii suñu xaalis bi ñuy jël di ko jox banque yi fii, mun nañ ko jël andi ko suñu dëkk, mu def non seulement mu defal suñu dëkk, mais ñun ñu bénéficier aussi. Loolu ku la ko defal deseelatu la dara, parce que ñun diaspora bi dañu yàgg sonn ci yu bëri, buñ ñu naxulee suñu xaalis du am benn. Kii nag dafa ñëw nee ñu nañ dugal suñu loxo si développement dëkk bi, te loolu la ñëpp di ñaan. Kii fi muy waxee, c'est-à-dire du politicien, moom fi muy waxee da leen a romb raw leen dem. Man nag dégg naa fi ay tur yu ñu tudd ku ñooñ noonu, ay xaju balcon ak yooyu. Tey waruñu yàq journée bi ak yu ak ñooñu. Ñooñu nañ leen tegee de côté. Fu ñuy waxtaanee ku sell ki duñ fa teg kenn, ndax baat bi moo la gën a xaju balcon moom moo la gën a xam ne fii mënu fee am dara. Léegi nag kuy saw sa bopp, ku jaaxaan di saw sa bopp ngay saw. Ay mafaal ak ñooñu ñëpp si bokk yam. Waaw, ñi nga xam ne musuñoo baisser les bras, muy yéen ak ñoom Jiji, ñun ñooñu la ñu gis, ñooñu la ñuy waxtaanee. Ku ci nekk keneen, focus Milano rek, loolu la ñu woote. Focus Milano, bu ñu kenn distraire, lépp lu fiy xew nii pour distraction kese la. Ay jàpp nañ diw ak convoqué nañ diw ak suñu yoon nekku si. Tey Seydina Ousmane Sonko rek ba fajar. Maa ngi bàyyi.
Macha Allah, kontaan nañ ci yow. Kon boog super focus, suñu yoon nekk ci golo gu puudaru, suñu yoon nekk ci koo xam dañ laa woo, ku ñu woo demal nga wuy ji justice. Ngeen amal problème, dem leen wuy ji justice, da ngeen bàyyi seen yëfu naafeq yi. Waaw kay, ñi nga xam tamit dañ leen di décorer, ñu naan ay diwa baaxoon, diw nga ne woon démb daa baax, tey nga ne dafa démb daa bon, tey daa baax. Ñu loolu suñu yoon nekk suñu tamit. Ba tey focus sur Milano rek, incha Allah rabbi.